Bul ñee ku dul topp yow, kuy topp moo mata ñee. Kuy topp moo nekk ciw yiw jëm ci wépp yiwam. Bul ñee ku dul topp yow, kuy topp moo mata ñee. Kuy topp moo nekk ciw yiw jëm ci wépp yiwam.
Barke borom Touba, doole maam Cheikh Fall, Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg te wér. Maam Cheikh Ibrahima Fall, Serigne Cheikh Fall jëmb, yàlla na fi yàgg te wér. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, ginnaaw gu ñu leen nuyoo kenn ku nekk turam ak santam, di leen baalu àq, di leen baal àq lépp nda jëmm sëriñ bi. Ginnaaw gu ñu wax te jërëjëfat Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké, tey ñaan Cheikh Mouhamadou Amine Bara Mbacké, Cheikh Awa Balla Mbacké, yàlla suñu borom yokk seen leer, tànk seen barke. Tey ñaan Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké yàgg lu ànd ak wër. Ginnaaw gu ñu jaajëfatilee sa maam Cheikh Ibra Fall, tey ñaan Serigne Cheikh Fall jëmm fi maam Cheikh Fall di maam Cheikh Fall, ñu dippee ko maam Cheikh Fall, yàgg lu ànd ak wër. Ginnaaw gu ñaanatee Serigne Modou Fadilou Fall, jàmbaari xel comme yàlla suñu borom yokk leeram, tas ci barkeem. Ñu ngi nuyu di ziar gu baax a baax mbokk internet yëpp yi nga xam ne ñooy topp seen chaîne bii di Mbectemi TV. Mbokku julliti, mbokku taalibe yi, tey ji yemook 27 octobre 2019, di bisub 28 fan ci weeru safar, yemook atum 1441, muy lan? Muy 28 safar 1441. Ñu ngi ñëw tey ji fii nga xamante ne mooy kër Yelli Manel Fall, ñëw ci kër goo xamante ne ku fi ñëw ku ne xam ne kër gu sedd la ñëw, kër gu sell, ndax ki ñu fekk si di jëmm ju sell, jëmm ju màgg, jëmm ju baax, jëmm ju bëgg njaboot, jëmm gu mbokk bëgg nit, jëmm joo xamante ni foo ko seen lekk boo xoolee jëmm xam ne kii ku baax la. Kooku mooy kan? Muy si Ibrahima Fall moom si Modou Fall Ndianda. Mbokku jullit, mbokku taalibe yi, ñëwaat seen jotaay muy ñaareelu xaaj bi ci misaal, muy deuxième partie bi nga xam ne ñu ngi def seen jotaay boobu di gestu mag. Xaaj bu njëkk bi sax ñu ngi ci jaar di jaajëf lu baax suñu jigéen, suñu mbokkum taalibe bi ànd ak ñun ci liggéey bi, muy soxna Ndeye Yacine Fall wala maam Sagar Fall bi nga xam ne xaaj bu njëkk bi defoon na ko Serigne Saliou Fall, ñu ko ci jaajëf lu baax. Kon mbokku jullit, tey ji bii mooy ñaareelu xaaj bi, incha allahu rabbi ñu ñëw fii ci kër gi, fekk fii waa daayira Touba Xelkom gi, fekk fii mbokku taalibe yi nga xam ne ay am di jàmbi sëñ bi lañ, ay soppee sëñ bi lañ, ñëwoon fii ci liggéey bi. Kon mbokk yi, bañ egsee fekk nañ fi ndongo daara yi wala mbokku taalibe yi nekkoon ci wàcc alxuraanu karim gu tedd gi, nekkoon ci dul xasida yi. Kon loolee la ñuy tàmbalee nuyoo bi, suñ ci noppee incha allahu rabbi dinañ defaat jotaay ak yenn ci mbokku taalibe yi ngir ñu jéem a xamal mbokk yi nga xam ne ñoo teewul seen jotaay gëstu mag ci ñaari xaaj bi kan mooy si Ibrahima Fall moom sëñ Modou Fall Ndianda. Kon foofu lañ leen doon nuyoo rek, daal di wéy ci liggéey bi. Jërë ngeen jëf.
قديم سلام مسلما على مساس الخلاب woto yi ak saxaar yoon lanuy jaaroo Faal. Seex Ibra Faal yow yaay abiyon Faal mani sulagar yaa nu mënal fii mënal nu fan jëm Faal. Yaa man gile kale mani sula jëm yaa nu defal saadatu daarayni wanu Sëriñ Tuubaa nu am nu rëy.
Mbokku taalibe yi, ñu ngi wéy ak yéen ba léegi ci liggéey bi nga xam ne mooy gëstu mag, seen jotaay ñaareel xaaj yi. Ñu taxaw ak koo xam ne mbokkum taalibe la di sëñ Fallou. Sëñ Fallou nag dañ koy bàyyi kàddu gi mu nuyoo ba noppi wax ñu moom it digganteem ak sëñ Ibrahima Fall fu ñu jaar. Kon sëñ Fallou, bisimilah.
Auzu billahi mina shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi nu sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu xalifa général muy sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ziar sunu sëriñ, sunu yaakaar, sëñ Ibrahima Fall ibnu sëriñ Modou Fall Ndianda, di nuyu mbokku taalibe yi, di nuyu yéen it ñi nga xamante ne yéen a fi teew. Di rafetlu it maanaam ci question yi nga xamante ne moom ñu posé, mu doon loo xamante ne dañ ciy jéem suñu kéemtalaay kàttan rek, waaye sëñ bi wax ci moom day jafe, ndax ñun ñàkk a xam ak ñàkk a mënal suñu bopp dara moo tax ñu daw wut si ko ngir am ci moom ay baax baax yu ñu jëlee ci moom ak defaru. Waaye liñ ci mën a tënk rek, amaana day nekk loo xamante ne nii it lu jot a feeñ la ci li ñu sëñ bi woon. Waaw, donte du léppit. Man nag sama tur sëñ Fallou Gomis mooy sama tur.
Sëñ Fallou Gomis.
Ginnaaw bi ma Yàlla boolee ak sëriñ bi. Waaye tur bu njëkk bi nga xam ne nii ci moom lañ ma tuddee woon, Jean Gomis laa tuddoon.
Jean Gomis.
Jean Gomis. Waaye ci mbaaxu sëñ bi, daanaka ci ni ko ñëpp waxee, ak mbaaxam, foo ko takk rek weesu na foofu. Ndax maa ngi fàttaliku samay rakk yi nga xamante ne ni ñoom laa bokkaloon bàyyi. Sëñ bi daanaka bëri na ci ñoo xam ne bañ daan fer sax sëñ bi moo leen daan feral. Te lépp lu ñu ci wax it seere lay doon, ndax sëñ baa ngi toog. Samay rakk yi topp sama ginnaaw ci ëpp ñoom moom moo leen daan feral. Te moom xam na ne bu leen doon feral moom ci alxuraan lay ferale ak mburu.
Dem na ba sax ndax ma daan wax naan li ma daan liggéeyal sa waajur moom la ma Yàlla fayee ci yow. Laata mooy tuub sax sëñ bi dama daan dajeeg moom ci ay mbedd. Daan ko nuyu di ko sujjootal. Mu am ci beneen famille bu ma daan jaawaleel ci ñooñee. Ba benn bisit Yàlla def daanaka dama tëdd ba guddi. Gént ma nekk ci benn bayaal. Di dox ba fekk benn góor gu toog. Ma romb ko nuyu ko. Mu ne ma ndongo li waxtu julli jot na, ñëwal julli. Ma dëpp ñëw julli ak moom ba noppi tiit ci ngelaw yi. Bi ma xëyee ci suba gi riir ut si kër sëñ bi. Bi ma ñëwee xamal ko gént googu ne ko man de démb gént gii de dama dox ba fekk góor gu toog ci bayaal romb ko mu nuyu ko. Mu ne ma ndongo li waxtu julli jot na, ñëwal julli. Ma ñëw mu jiite ma julli. Waaye kooku mënuma la wax jëmm ji diw la. Sëñ bi ne ma ah, ma ne ko waaw. Mu ne ma kon dama bëgg nga bàyyi ba ay jamono ñu xool ba xam. Ma daal di jógaat dellu ba ci ay jamono ci bis yu mel noonu. Lu mel noonu ñëwaat. Ci laa ñëw ci moom waxaat ko ne ko lu mel noonu de moo ma fee ñëwaat, waaye ba tey mënuma la wax ne diw gént gi diw la. Mu ne ma ah léegi nag loo ci bëgg? Ma ne ko man damaa bëgg a dugg ci lislaam. Lu ma ci dal rek jaral na ma ko. Ni nga ma gisee nii, leneen loo gis ci man ëllëg lu bokkul ci ni nga ma gisoon rek, xamal ne lu ñu def ci man la. Ndax xam naa ci fa ma bokk. Waaye nag lu mu mën di doon rek fase naa koo àngu. Yàlla dimbali woon na ma. Laata may dugg ci lislaam am na loo xam ne nii daan naa ko dund. Muy sëñ Fallou. Dafa yàggoon a nekk loo xam ne nii dama ko yàgg a dund. Ndax dama amoon njëlu sëñ Fallou boo xam ne nii dama ko daan takk sama dënn. Boobu su ma daan dem ba buntu église sax dama ko daan jël dugal ko sama mbubb. Dugg assisté mees ba mu jeex ma génn. Su ma doxaan ba jub suñu buntu kër dama ko daan jëlaat dugalaat ko nii. Ña daan dajeeg man ci mbedd na doon ko gis ma ko daan feeñal. Te boobu ñu ngi ma doon wooyee Jean. Ñooñu dañ ma daan wooyee bëgg Fàllu. Bëgg Fàllu lañ ma daan ngir jëmm ji diñ gis ma koy takk. Te doonagu moon musulman. Ñu may wooyee bëgg Fàllu. Bi Yàlla defee lool bi ma ñëwee keroog teewlu ko ci kanamu sëriñ bi. Xamal ko ne may dugg ci lislaam. Mu xamal ma foo ko bëggee. Ma ne ko fii ci kër gi doy na ma. Jour boobu maa ngi fekk sëñ bi ak sama yaay ji soxna Awa Cissé. Ak Bousso mi nga xam ne mooy doomu yaa Awa Cissé bi nekk fii ci kër gi. Ñoom bis boobu sedd nañ. Yàlla dimbali woon na ma it ci biiru lislaam. Lu ci mel ni ay sangu janaaba mënoon naa ko laata may dugg ci lislaam. Mënoon naa tari Faatiha ba mu yegg teg ci yeneen saar laata may dugg ci lislaam. Waaye teewul sëñ bi ci mbaaxam. Jour boobu jël na siyoob ndox ak satala dugg ak man ci biir wanag bi. Nekk ci beneen néeg ba, ma ne ci beneen néeg ba. Mu di ma tegtal baat par baat ma di ko def ba mu yegg. Jour boobu ci la ma tuddee waat ne ma de bu fekkoon ne maanaam turu sëñ Fall bi indaale woo ko, dama lay tuddee sëñ na Omar. Waaye comme indaale nga sëñ Fall, delloowaat naa la sëñ Fall. Ci la ma tuddee sëñ Fall. Mbir mi taroon la lool it. Ndax ba ma ci duggee taroon na lool. Keroog bi may ñëwee ci sëñ bi ne ko mbir mi metti na lool. Daf ma ne ma loolu bettu ma woon. Sëgam da ngay nekk ci beneen diine sax nekk musulman. Waaye wëlbatiku ñëw ci murit sax da ngay mi jafe-jafe. Waxatuma la nag nga dëkk ci beneen diine jóge fa ñëw. Ndax sama baay génnewoon na ma kër ga. Ma wëlbatiku luwe. Mu xawoon a metti. Daanaa dem ba sax Yàlla daf ma daan nattu léeg-léeg ma bokk mbedd ak sama waajur. Ñu war a rombante daaw ma am fit nuyu ko. Ndax xam jikkoom. Dañ daan rombante. Ay amoon ay jafe-jafe, amoon ay jafe-jafe yu métti. Waaye keroog bi nga xam ne sëñ bi jël na ma, yóbbu ma ci ki nga xam ne tey mooy Serigne Touba, muy sëñ Mountakha Mbacké, ci kër gu mag gii. Mu téye samay loxo nii. Moo tax man tey jii su ma jëlu sama loxo teg ko sëñ Mountakha damay jàpp ne que lépp mat na. Ndax téye na samay loxo nii ci kër gu mag bi fii ci kanamu sëriñ bi. Ñaanal ma lu yàgg. Fa mu ko tëjee ñaan gi mooy lan? Mooy daf ma ne na la jaral lu ne. Na la jaral lu ne, na la jaral lu ne, mooy ba muy ñett sëñ bi ne ma dégg nga ko, ma ne ko waaw, mu ne ma jógal ñu dem.
Leeral mbokku taalibe yi. Bi nga xamee ne dugg nga ci diine lislaam yi, amoon nay jafe-jafe say kilifa. Ba bu ngeen dajewaan ci mbedd sax daanaka daawoo ko jub si, da nga koy xaw a daw ngir am looy moytu. Ba bis sëñ Ibrahima Fall mii ci baaxam ànd ak tey yow ki nga xamante ne tey jii moom sëñ Tuubaa sëñ Muntaxa Mbàkke. Ñu ngi ñaan mu yàgg ko ànd ak wër. Nga àgg ba ngeen demee ci moom, sëñ Ibrahima nuyoo la ak moom. Xamal ko sa jaar-jaar, sëñ Muntaxa ñaan la ñaan gu yàgg ba nga ne mujj gi daf la wax ne la na la ko jaral, na la jaral, na la jaral. Kon yaakaar naa ne jaral googee mooy jaayante gi. Kon ginnaaw la sëñ Muntaxa la na la jaral googee, bi nga ñibbisee lan nga gis ne am na lu xewaat ci diggante bi?
Waaw, ba ma ñibbisee li xewaat ci diggante bi mooy li ma leeral sànq, ndax ba ma ñibbisee ci ngay xamante ne maanaam li sëñ Touba am rek kenn du ñoom te kenn du ñoom. Ndax ginnaaw bi mu ñaanee ñaan googu, bi ma ñibbisee la jàmm am ci sama diggante ak waajur, ndax bi ma ñibbisee ci la sama waajur woolu ma ne ma damaa bëgg nga dellu si ci kër gi, nekk ci li nga nekk, say rakk nekk ci li ñu nekk.
Kon te loolu daanaa rombanteeg moom, daanaka du ma ko ñeme tudd. Daaw ma dem ci kër ga. Waaye ginnaaw loolu ci la ma woo ne ma dama bëgg nga ñibbisi ci kër gi. Ci laa ko xamale it ne kon d'accord naa léegi ci lépp loo bëgg. Waaye du tee ma nekk fa ma nekkoon. Ngir lan boobu li ma doon bañ sóoraale it mooy jaxasoo ak ñoom ci wàllu dundin ak yooyu, ma leen di xañ yenn ak yooyu. Moo tax ma bëggoon a moom sama bopp ci benn wet gi. Loolu la. Waaye sëñ bi day lépp ci man. Damay bañ, dama koy wax naan ko man aw ma fen, aw ma feneen, xalaatuma amit feneen. Ndax bu xëyoon te yeewi ñëpp sax sëf man, jàpp naa ne mooy ki nga xamante ne du ma yeewi. Ndax bu ma yeewee man aw ma fu ma jëm. Bañ naa ko ba moom daf may wax na du ma sa sëriñ, sa waajur la. Ñi fi nekk muy sëñ Saaliw, daf may wax ne magam laa ci zaahir. Man xam naa ne sëñ Saaliw sama sëriñ la. Soxna see yaay laa koy wooyee ngir lan fi ma féetale sama bopp ci kër gi. Dama koy wax naan bis bu ma ko fi bàyyeekoo jarul sax maanaam ngay yëgle ci waajur yi, ndax man jàpp naa ne amatuma leen lu dul képp koo xamante ne ci lislaam nga bokk, yaay sama mbokk. Ndax sama waajur jàpp naa ne tey mënumaa taxaw ci côté bi ma nekk tey, ndax bokkuñu fi ñu féete. Kon ginnaaw moom rek ay njabootam lañ. Kon man awma fenn fu dul ci kër gi, te ñëw ngeen ci kër gi nga xamante ne nii ci daara goo xam ne nii daara ju sell la, daara ju ànd ak lislaam la, ndax sëriñ bi léppam lislaam la.
Benn ci mbokkum taalibe yi, soxna Mati Saliou Coly, nga xam ne daa bokk ci jëwriñ soxna yi nekk ci daara yi ci kër gi. Kon su ko defee soxna si ñu la bàyyee nga nuyoo ba noppi rek, dañ loon laaj tey ji kàddu yi nga xam ne moom nga ñu mën a indil seen ci diggante yéen soxna yi ci daara ji ak si Ibrahima Fall. Kon bisimilah soxna.
Auzu billahi samiil alim min sharri seytaani rajim. Amma ba'du, ayyuhal ixwa wa axwaatul hayyikum jamii'an bi tahiyatil islaami atibatal mubaraka min dillahi wa yaqul. Ginnaaw bi ma ziyaaree sama mbokk taalibe yi, tanaa jërëjëfi Sëriñ Ibrahima Fall, moom mi nga xam ne depuis sunuy maam moom moo fi nekkoon ak ñoom ba ñun nii. Li may njëkkee mooy ku am tudd mu teew, kuy ngénte mu teew, ku feebar mu teew, ku ñuy jullee mu teew, leew la dugal biir àjjana. Amul benn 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 bés bu muy xëy te alxuraan ji duñ ko jàng fii ci kër gi. Sëriñ bi ku am lu la metti sax dangay ñëw ba ci moom sax wax ko ko. Lépp loo ko mës a wax nag ci àddina dala koy fajal. Ñëpp nag la boole yamale. Amul kii am na dara, amul kii amul dara, ñëpp la boole yamale. Xeebul kenn nag. Musta digal benn taalibeem naan ko naan danga may indi lii ci xaalis. Mus koo wax benn taalibeem. Kenn ku si nekk boo ñëwee sax di jébbal, lim lay njëkk a wax mooy lépp loo am bu dee ñaar la, na nga jox sa waayjur ba pare, sa waayjur bu góor ak sa waayjur bu jigéen.
Heure bu ñu koy gis di jàkkaarloo ak moom, sunu liggéey ci sëriñ bi, sunu taalibe day gën di dolleeku. Ndax moom defe naa ne bépp ku am tuuti ak may ci Yàlla, buñ la laajee loo xam si sëriñ bi rek moo di ak taalibe. Ak taalibe te foofu la ñuy rawantee. Ndax ku Sëriñ Saalihu Mbàkke xool ba ne la ku la liggéeyal mën nga liggéeyal, loolu doy na seere fépp. Kon loolu yaakaar naa complément la. Ndax Sëriñ Saalihu Mbàkke sëriñ mooy Sëriñ Tuubaa, te moom mi dafa am yu bari yu mu jël ci moom. Ndax bu ñu xoolee ci biir kër gi, ci biir taalibe yi, ni ñuy dunde moo di murid saadiq. Ndax kër gi boo fa duggee ba bëggee am xam-xam, di nga ko fi fekk ba mat sëkk. Boo bëggee ak taalibe, boo ñëwee di nga fekk ba mat sëkk. Soo fi bëggee dolliku ci wàllum diine ak àddina, moo xam loo fa bëgg, boo ñëwee si kër gi di nga ko fi fekk. Kon loolu lépp mooma. Kon ñun ay taalibe lañ, te tamit duñ jóg ci nekk ay taalibe. Noonu la ñuy ziyaare bu baax waa daayira bi. Gis ngeen tey fi ñu toll nii ci liñ nekk. Ñun naa chaque jour li sëñ bi wax al ilmu wal amalu, maanaam jàng ak jàngale, ci la ñuy dëkk chaque jour. Jëwriñ di jiitu, ñu topp ci seen ginnaaw jiitu. Tey jii bu nekkutoon ndaje mi tey, mën naa ne suñu liggéey beneen lañ nekkaat di liggéey. Kon ñun chaque jour ñu ngi ci kanamam. Li ñuy digal ñu ngi koy def suñ kéemtalaay kàttan. Lépp lu ñu tere loo xam ne dëppoo wutal yoon wi, ñu ngi koy fexee di ko bàyyi fi ñu toll.
Ndax bëggut a teg benn taalibeem loo xamante ne nii lum àttanul la. Ñun ñi nga xam ne chaque jour dañuy ñëw fii kat ci kër gi, musuñu fee ñëw ba sëriñ bi wax ñu benn baat ba nga xamante ne nii day nduru ne kii daf ñoo xeeb. Ku ñëw daf lay aj ci kaw. Bés bu Yàlla sàkk rek dañ koy ñaanal moom mu gudd fan lool. Ndax ñun ñii ay jigéen lan, suñuy moroom ñu ngi ci mbedd mi.
Lu neexul Yàlla rek la ñuy def, waaye moom mu jël ñu ak doomam di ñuy wax Serigne Saliou Fall, mu yiir ñu, yar ñu, boole ñu ci seen bopp. Kenn ku ci nekk boo ñëwee sax mel ne neen sax dina la woo, fexe ba waxtaan ak yow ba xam yow lan la. Bu dee dangaa manqué sax xaalis sax, day yëkkati ci poosam daal di lay jox.
Bi si des mooy fi ma jeexale mooy li ñuy wax chaque jour, nañu doon ay taalibe. Bu xëyee suba 8 heures mi ngi nii, ndigg li lay takk, day takkaayal. Maanaam fi ñu toll fu mu ñu waroon yónni, moom moo ñu jiitu. Am na si loolu yéen ma si gën a xam dara. Ba sànq bi ma ñëwee nii fekk leen fi nii, dana ma tey bi mu ñëwee mi ngi doog a teg jëm si suuf. Suuf ba léegi daanaka ci aajo jaami la nekk. Suba ngoon bu dégg ba tey dem na ba naan ñu sax moom lim kàttan ngi am ak ni mu mën a def sunna bi ba ngoj, ñun mënuñu kaa def. Ñu ne ko Fall, ñun loolu moom suñu mbiri baatin, waaye ñun moom ñoo ngi noonu rek Fall. Kon ñun li ñuy soññ chaque jour moom laa leen wax ak taalibe. Fu ngeen dem ëllëg na nga fa woon ak taalibe. Lu ngeen doon jëm moo xam dañuy jàng kaamil wala dañoo dem jàng xasida, buñ demee buñ defee lay farata, buñ paree nañ jël suñu ma dem ñibbisi. Mu ne maanaam sama taalibe li ma ko sant mooy jaamu Yàlla, liggéey, fonk ay waajuram. Leneen lu mu nekk man digalu ma ko loolu. Su ma demee ba fekk sa loo xam ne maanaam dëppoo wut ak samay ndigal, man dama si rocceeku ba mu set, ndax digalu ma ko woon loolu. Taalibe si ginnaaw kenn ki nag xam na ko. Maa yooyu yi maanaam yi ñuy jëfandikoo comme yeneen yooyu noonu, kenn ku si nekk heure bu nekk sax daayira danañ koy rappelé waat. Laalawuma kenn lu bon, deflawuma kenn lu bon, waxlawuma kenn lu bon, waxlawuma kenn lu ñaaw. Kenn ku si nekk la ma lay jàngal chaque jour ma jàngal la ko. Boo su wéyee xayrun, boo su wéyee la lay dal ëllëg yow yaa koy teg sa bopp.
Ñun ñu ngi fiy ñëw, mu ngi ñuy jàngal soxna yi ci kanam tuuti, maanaam ay soxna dinañ fi génnee di tari alxuraan, te ñoom ñëpp incha Allah dinañ jeexal alxuraan. Te lépp nag loolu yëpp sëñ Saliou Fall mu ngi koy taxawee bu baax. Ci kanam tuuti ay soxna dinañ fi toog di tari alxuraan ndax danoo wàcc. Ñun ñii di wax ak yow, muy teere tasawur sixaar, kunkaati man jawharu nafis nax ju lépp rek sëñ Saliou Fall mu ngi ñu koy jàngal, ndax bëggul ñu génn benn yoon yor beneen melokaan bu ngay xamante ni nii nduroowut ak melokaanu murit. Fu mu toll rek mu ngi ñuy ñaax. Sëriñ Ibrahima Fall mu doon koo xamante ni nii ku gëm Yàlla la, ku bëgg Yàlla suñu boroom la, ku gëm alxuraan la. Amul lenn lenn loo xamante ni nii mës nañu koo def rek mu doon loo xamante ni daf ñuy metti. Chaque jour rek mu ngi dox si loo xamante ni nii wala mu ñuy wax loo xamante ni nii lu neex la. Lépp rek moom fu mu toll rek dinaan rek dem leen ngeen jaamu Yàlla, ndax moom xam na ne jaamu Yàlla moo njëkk te moo mujj, ndax Yàlla suñu borom loo ko liggéeyal lu nekk rek dina la ko fay incha Allah.
في البحر والبحر عابد قديم لمنج من دواعي التندم ومن ساداني فالمواهب حقبلات من الواسي المحن الأتيس المخدم ومن يلقني في البحر روما لقربتي فلي من الله رول في كل أيلم لرب التجاي.
Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, rawatina yéen ñi nga xam ne yéen a topp Mbectemi TV ci YouTube bi ba léegi ci seen jotaay gëstu mag ci sëñ Ibrahima Fall moom sëñ Modou Fall Ndianda. Ñu taxaw ak kenn koo xam ne day jëwriñ ci kër gi, di jëwriñ ci liggéey bi, waaye di mbokkum taalibe bi ci wàllum communication bi ba léegi rek, muy Sëriñ Moussa. Moom nag incha Allahu rabbi, ginnaaw bu ñu koy joxee kàddu gi mu nuyoo ba noppi rek, dañ koy laaj li nga xam ne mooy mën nañ ci indil lu ci mel ni benn ci xew-xew boo xam ne suñ borom moo dogal ci loolee ci la jaaree ba tàbbi fii ci kër gi, muy rawatina nekk taalibe sëñ Ibrahima Fall Ndianda. Kon sëñ Moussa, bisimilah.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci aw santam ak turam, te di leen ziyaare bu baax a baax a baax, tey ñaanal Sëriñ Tuuba Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, suñu borom bàyyi ko fi, guddal aw fanam, mu yàgg fi lool. Di ko ñaanal Sëriñ Cheikh Jëmb Fall ak mboolem njabootu Sëriñ Tuuba gi ak Cheikh Ibra. Di ñaan Cheikh Ibrahima Fall mu Cheikh Modou Fall Ndiand mi nga xam ne moom lañ toog ci pàkkam, ñaan Yàlla suñu borom bàyyi ko fi, guddal aw fanam.
Yàlla may ko wér ba yéene yi nga xam ne sëñ bi am na ko yëpp ak naal yëpp, sëñ bi Yàlla suñu borom kàttanal ko, may ko wërsëg ba mu yeggale ko. Yàlla mën na ko, sañ na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Mu mel ni di ñaanal itam ki nga xam ne moom mooy Serigne Saliou, di ak kenn ci ak njabootam, te bu ñu ko tuddee rek dugal nañ njaboot gépp ci biir. Ñi ñaan donte ka ndaw la te mi ngi ci aw yoon, ñi ñaan suñu borom mi nga xam ne dara taw ko, mu téyel ko boppam, aaral ko boppam, sàmmal ko boppam, musalal ko boppam, muccalal ko boppam, ba fi mu bëgg yóbbu liggéey bi nga xam ne fi la ko fekk mu yóbbu ko fa, te lépp it mu def ko ci teewaayu waajuram bi toog mu Cheikh Ibrahima Fall ak waajuram mu jigéen muy Soxna Awa Cissé. Di nuyu bu baax Mbectemi TV, rawatina yéen ñi nga xamante ni tey yéen la Yàlla dogal ngeen yor seeni jéego di leen doxal, ñëw fii ci kër Serigne Ibrahima Fall di gëstu lenn ci loo xam ne ci ak dundam la ak mbaaxam ak li nga xam ne noonu la ko doomu aadama yëpp waxe. Ndaw loo fi gis nag mu bëgg a baax ëllëg di nga ñëw ci kër Cheikh Ibrahima Fall gi, ndax am na mag mu ma ko wax ne ma am na ku ko wax ne ko képp koo xamante ni nii maanaam ndaw nga te dëkk réel te bëgg am mujj gu rafet, booy boo nga ñëw kër Cheikh Ibrahima Fall. Soo ko deful bu ëllëgee mën nga caa am leneen lu dëppoo rek la nga ci xalaatoon, ndax yar nañu, teg nañu ci aw yoon, te kenn ku ci nekk defal na la loo xam ne soo teewee ci say bokk ñëpp dañ xam ne yow teew nga fa. Ñu koy sant ci loolu bu baax te di ko ci gërëm. Yoon moom jëloon nag moom la sëñ Saliou mi jël. Kon ñu ngi ñaan ci Yàlla ak yonent bi ak baaxu Cheikh Ahmadou Bamba, yàlla na ko fi Yàlla gën a bàyyi, Yàlla gën a dëgëral ab taxawaayam ba fi mu yéene yóbbu l'islam rawatina yoonu murid, Yàlla suñu borom defal ko ci la koy jortam. Xam nga 24 naqari woon naa woote bis boo xam ne ñëpp daan baal, kenn ku ne wut say cotisation, ñu jël ay kër teg, kenn ku ne wut sa baas. Am na ci année boo xam ne sax ñun def nañ ci lu yéeme, ndax dem nañ ba amuñu baas buñ baale, ñu dem wuti yëfi jàmbur ñëw dagg ko indi ko, daal di ko ca jàppoon ne loola mooy la baax. Sëñ bi xam ni fan jëm baaxul, te buñ ko moytu ci kàmbu soora la ñuy tàbbi, mu def ci kéemte laay kàttanam ba loolu yëpp ñun ñu bàyyi ko, kenn ku ci nekk jéem a sax ci mbaax ak ragal Yàlla. Loolu nag moom moo ko def ci ñun. La sëñ Tuubaa doon def nag, nga xam ne koo xam ne say mbokk dañ laa xeeboon, mu def la ba ñëpp naw loola, moom def na loola. Ndax ñun ñi ci bari kenn ku ci nekk boo demee sa biir bokk dañ lay fonk naw la, te it loo wax ñu ne waaw, te la ngay wax du len lu dul branchement boo xam ne ci moom mii la bàyyi ko ñëw ci ñun. Loolu ñu ciy sant bu baax a baax, di ko ci gërëm bu baax a baax, di wax ne daal 24 bi ngay gis bañ koy woote booba woote yombutoon, ku ñëw yombutoon, waaye moom defoon na kéemtalaay kàttan. Xam nga bu woote woon yeneen bis yi, màggalu Tuubaa boo ko woote ñu ne loolu moom jagoon na ba noppi. Maanaam mi ngi mel ni tey ngay samp daara dem ba Tuubaa samp ko fa daara. Tuubaa moom daara samp fa daara jamono ji du fa cosaan, waaye fi mu wootee jamono jooju woote yombutoon, naqari woon na, te dëkk bi meloon na melukaan boo xam ne xale yi pour nga génne woon leen ci ay 24 ak yooyu dugal leen ci li yombutoon. Moom nag mu jël rek jaayante comme ni ko sëñ Maam waxee, daal di jëf ci alalam, def ci dooleem, def ci xam-xam ak xalaat, te musta rey, musta reylu, musta wax lenn loo xam ne te ni maanaam bu ca nit ki jógee, te bañ na ko ba fu mu teew tijaan yi murid ñëpp ko bëgg. Am na ko ma dajal léegi mi ngi koy laaj, waaye mi ngi may wax ne ma sëñ bi maanaam doonu tijaan sax war a tax nga bañ, ak koo mën a doon da nga ko war a bëgg, ndax moom moo def li tax nit ñi bëgg ko. Kon ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te Yàlla may ko wér. Yaakaar naa bu fekkee ne daal tontu nañ sa ñaari laaj yi nga doon wax, daa mel ni mën nañoo yem foofu, ndax wax dëgg Yàlla foofu gu digal ak xamuñu ni ñuy def rek, waaye mën naa waat ci Yàlla ne sax gàllankoor amoon na ci. Waaye ñu ngi leen di sant yéen tam bu baax, di ñaan Mbectemi TV fu ngeen bëgg a yegg ci àddina bi, waxuma au niveau national waaye international, Yàlla suñu borom àggale leen fa ba maanaam ñëpp ñoo xam ne ci àddina bi bëgg nañoo am information bu mën di doon, ku ñëwul Mbectemi mën naa am sax doo ko am. Ngeen di am information fu ngeen ko war a amee, te muy information yoo xam ne su ngeen ko amee ba génne ko yu wér lay doon, nga xam ne kenn du ne ñoom suñ génnee léeg-léeg boo ko vérifié du fa nekk, waaye lu ngeen xool ba génne ko suñ ko saytoo dina xam ne loolu dëgg la.
ألا إنني وثني على خير منيم ولا أستكي للخلق من فقد أنومي. ألا إنني وثني على خير منيم ولا أستكي
Mbokku jullit yi, rawatina mbokku taalibe yi topp Mbectemi TV ci YouTube bi, ni ñu koy xoon ca tàmbale gi rek, muy ci nuyoo bi ci seen jotaay bii di émission bi ñu dippee Gëstu Mag. Tey ji ñu ñëwoon ci kilifa gu tedd gu màgg gu sell, monsieur Ibrahima Fall moom sëñ Mor Fall Ndianda. Yaakaar nañ ne yéen ñu koy topp jotaay bi tey, seen xol sedd na, wante seen xel ubbeeku na, seen yaakaar gën naa yokk, seen xel gën naa dal, ndax kàddu yi jot a génn muy kàddu yoo xam ne néew na lool, ndax li ñu fi jot a dégg kenn ku ci ne la nga ci xam kilifa gi, la nga ci génne asaka la ci. Kon mbokku jullit, mbokku taalibe yi, tey jii seen jotaay bi nekkoon Gëstu Mag, ñu ko doon amal ci jëmm ju tedd ji di si Ibrahima Fall moom sëñ Mor Fall Ndianda. Li ñu koy wax woon ci tàmbali gi, muy jëmm joo xam ne doyoon na ci rek benn seede ku Sëriñ Saliou Mbacke, xalif général des Mourides, waxoon ne Ibrahima, mu ne ko Mbacke, mu ne ko ku la liggéeyal ko ne mën la liggéeyal. Doyoon na sëkk ñu ne ki nga xam ne Sëriñ Saliou ne woon Ibrahima, mu ne ko Mbacke, mu ne ko doy nga ma sëkk ci lu ne, ba daara ji ngay sanc Boo ko wutalee tur doy nga ma ci, muy Touba Xelkom ko bëgg dippee. Kon loolu rek doyoon na ci aw seede, waaye doyoon na ci aw seede li ñu ko waxee rek, koo xam ne sa waajur mook borom Gaawaan la woon, te ku ne borom Gaawaan ne Xaadimu Mustafaa yaakaar jaam ñi. Kon mbokku jur ci mbokku taalibe yi, jëmm ju tedd jooju, jëmm ju sell jooju di si Ibrahima Fall si Mour Fall Ndiana, ñu ngi ñaan ci barke Xaadimu Mustafaa yaakaar jaam ñi, wante ci barkeb waajuram wu tedd wa mu si Mour Fall Ndiana, ci barkeb ki nga xam ne mooy buntam ba muy borom Gaawaan, di ko dagaani di ko ñaanit ci barkeb maam Seera Fall bi nga xam ne boo si Ibrahima Fall xel lépp dem ca moom, ndax dund gum koy dund yàlla na fi yàgg te wér, suñu borom guddal fanam ak wéram. Kon mbokku jullit, mbokku taalibe yi, Mbectemi TV tey li leen indi woon ci seen jotaay bii nii di gëstu mag ci si Ibrahima Fall moom si Modou Fall Ndiana, Mbectemi TV au cours du mouridisme. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, ku ne woon ci wàllum kàddu gi mooy ndongali Baye Modou Dione, soppe maam Cheikh Fall Babou Mouridina. Ci wàllum xarale gi nag, ci fànn gépp rek, Baye Mor Talla Fall moo ci nekkoon. Kon Mbectemi TV mi leen joxaat ndaje ci yeneen jotaay gëstu mag, incha allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.
Bul ñee ku dul topp yow, kuy topp moo mata ñee. Kuy topp moo nekk ciw yiw jëm ci wépp yiwam. Bul ñee ku dul topp yow, kuy topp moo mata ñee. Kuy topp moo nekk ciw yiw jëm.